Phase répétition wu anniversaire wu Asiko Family le 8 février. Maa ngi taxaw ak nag koo xam ni kenn du ko présenté te waa Médina, muy Lamine Mbaye, doomu Médina, doomu Rue 13. Ñu gis ko tamit tey mu nekk si ginnaaw xale yi di leen teg ci axe. Lamine, mun nañ xam lu waral teewaay bi tey si répétition bi?
Bon, maa ngi nuyu ñëpp di rafetlu seen teewaay. Bon, maag xale yi depuis ça fait un an ngi nii maag ñoom. Ñu woo ma, wóolu ma ci liggéey bi. Daaw bi ñuy def seen première édition, ma accompagner leen, ñëw gunge leen, nekk seen ginnaaw répétition yëpp ba mu jaar yoon, macha Allah. Ren tamit mu fekkaat ñu fi comme d'habitude rek, ñu nekkaat seen ginnaaw nii pour gunge leen, teg leen ci yoon, parce que ñoom dañuy def loo xamante ne tey jii dañoo soxla ay mag ñu mel ni ñun, oo xam ne expérience lañu soxla ne ci ginnaaw, pour comme ça ñu mën leen a teg ci yoon, ñu mën a avancer. Maanaam ñi ngi def lu rafet daal, mais vraiment ay jàmbaar lañu.
Gis nañ fi woy yu neex, gis nañ fi chorégraphie yi rafet. Lan moo war a indi de, lan moo war a am différence entre année dernière ak li nga xam ne moo war a xew le 8 février?
Waaw, parce que booy def toujours événement, à chaque fois dafa war a am différence. Chaque année da nga war a innover, di indi lu bees. Ren je pense que dina am ay surprise yu bëri yoo xamante ne ñu ngi ci biir.
Après maa ngi ñëw ci yow.
Mooy Baxaw doon doomu Medina, Fass, Colobane, Gueule Tapée. Wax dëgg Yàlla, doon nit ku baax, nit ku yaatu, nit ku xam teraanga. Fan yii passé ñoo amoon événement mu am si taxawaay bu rafet bu mu taxawoon, muy le 30 novembre bi ñuy jógee si Sorano. Moom it dañ koy fay borom, moo xewle le 8 février. Dañ koy fay borom, ñoo taxaw ko comme ni ñu taxaw woon.
Ok.
Waaw, di ko ñaanal Yàlla gën ko defal tawfeex.
Lan nga ñuy promettre le 8 février? Gis nañ léegi nga yéeg si kaw scène bi def am.
Moom duñ ko may dara. Bis bi moom du bisam de, suñu bis la. Bar Sëñ Tuubaa duñ ko may dara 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 dara, du yomb incha allah rabbi.
Lan ngay wax waa Médina également tamit ak gox bi yëpp ñu génn tamit pour mun a jàppale xale yi
Waaw, Medina, Fass, Colobane, Gueule Tapée, bàyyi ñu kenn. Képp koo xamante ne maanaam da ngay dund asiko tey bëggee Baxaw, ñu ngi lay woo si bis bi nga ñëw jàppale suñu doom, suñu xarit, ngeen ñëw jàppale seen doom, seen xarit, seen lépp. Wax dëgg Yàlla, parce que Baxaw moom jar naa jàppale daal.
ak xale yi, ak xale yi tamit ñu nekk si ginnaaw.
Ak xale yi, waaw, ak xale yi waa Asiko famille.
Waaw.
Ñëw jàppale leen, daaw defoon nañ ko mu réussir, mu neex, ñëpp ñëw jàpp si. Ren tamit damay ñëw taxaw assister leen.
Lan nga ci nar a def? Gis nañ la nga yéeg tamit, mais duñ ko wone, dafa noog benn duo.
Waaw, surprise la, waaw loolu.
Lan nga ci nar a def?
Waaw, dañoo def benn duo bu nice maak ñoom, xam nga liggéey bu nice la. Ci jour ba nag ci lay génn, di woo ñëpp ñu ñëw jàppale sunu frères yi.
Mais lan moo war a nekk différence bi entre daaw ak ren?
Surprise yi, waaw, surprise yi. Xam nga daaw dama ci nekkoon, nekk en l'ombre, dans l'ombre, di liggéey, di leen coacher, di leen wan yoon bi. Ren nag damay yéeg ci kaw scène bi incha allah.
Te su Kader yéegee, ça promet du feu.
Yii si àdduna la. Non, loolu àdduna la. Ku ñu bëgg a dégg way rek ñëwal. Waaw, ñu diyoo ko. Te tamit ñu nekk ay rakk yu baax, yaru, respecté ma. Moo tax ma taxaw. Man nag Medina laa dëkk, te Medina ku fi nekk, nekk ci teg sa tànk ci lu baax, maa ngi ci biir. Waaw, di woo ñëpp rek.
Lan ngay wax waa Médina, waa Gueule Tapée, waa Fass, Colobane?
Fass, Colobane, Medina, Gueule Tapée, ñëpp, Gibraltar, Plateau, fépp ci lañ bokk. Ah, na ñëpp ñëw ñu taxaw sunu rakk yi nañ ko defee woon daaw, ren ñu amaat lu ëpp loolu. Te incha allah, incha allah, ndax xol yi, ah waaw, loolu ñu ñaan ñëpp.
Merci beaucoup Kader.
Waaw, di leen bëggee yéen. Waaw, kii moom sama grand la, dama ko yàgg a bëgg.
Malick, Malick.
Waaw, mu nekk ku baax, Malick mii.
Ok, nan ko gën a ñaanal moom wér gi yaram rek.
Waaw, wér lay am, wér. Shifa min kulli daa hamdan li muntili dana wa dawa wa muntili shifa wa dawaay, loolu laa koy ñaanal.
Février, anniversaire wu Asiko Family, maa ngi taxaw ak la tête de file Baxaw, nga xam ne moom la xale yi di wër. Baxaw, xale yi ndaw yi kooku mu ne Baxaw Baxaw Baxaw, tegal ma Baxaw. Baxaw, ñun lay nuyu.
Papa, maa ngi lay fay, di nuyu képp kuy seetaan émission bi, di nuyu waa Sénégal, di nuyu waa Médina fi ñu dëkk, di la nuyu.
Répétition rek mu fees nii dellu ñëpp ñëw, lan mooy secret bi?
Waaw, xam nga gars yi moom dañu bëgg. Waaw, te ñun li xale moom dañ ko koy jox, li mag moom dañ ko koy jox. Looloo waral tey nit ñëpp ñëw fii nii. Waaw, ku xewle ñu teewal la. Kon suñu xewlee nit ñi war nañu mën a teewal.
Lan moo war a am le 8? Gis nañ fi ay duo, gis nañ fi tamit am na lu changé par rapport ak daaw ak ren. Lan moo war a xew le 8 février ca Grand Théâtre?
Waaw, changement bëri na, mais lépp lu war a changé foofu noonu surprise lay doon incha allah. Gars yi dinañ ko teg seen bët te dinañ gis bu soobee Yàlla.
Ok, chorégraphie bi, beneen style musique, gis nañ fi tam sëñ Axma taxaw fekk yooyu, am na tamit leneen lan nga ñuy promettre carrément?
Waaw, soo gisee Idi ñëw di jàpp, Idi amoon na ay yeneen contrat yoo xamante ne amoon na ko, mooy wàllu fecc bu muy def noonu, chorégraphie bi. Nga dafa bàyyi ak lépp lu mu doon def ñëw pour teewal suñu bés. Te loolu tamit ñu bëgg nañ ko dugal ci biir Asiko, mu nekk loo xamante ni lu bees lay doon ci biir Asiko. Waaw, looloo tax ñu jël ko. Moom tamit am na ay qualité, am na mun na lu muy def, mu ne dinañu gunge si bés bi. Sëñ Axma tamit ñu nekk taalibeem, ah, ci lu mu nekkee rek ñun si la ñuy nekk. Waaw, moom ci lu baax rek la ñuy digal. Moo tax su ñuy def lu baax ba tey lépp yegg si fii, war nañ ko mën a sargal. Waaw, lépp moom la. Waaw.
Gis nañ fi tamit ay Kader Kara.
Waaw, Kader kooku sama papa la. Kooku sama papa la. Ndax moom sama papa ñoo doon ànd. Tey su gisee doomam di way war na ko mën a ñëw assister, ndax man doomam laa. Xaasimu tamit ñu bokk benn koñ. Ah, lu lépp lu mu def si àdduna daf ma koy yëgal, man tamit lu ma def dama koy yëgal. Waaw, man moom suñu ànd amul na boobu. Mais Kader moom dañ koy sant di ko ñaanal Yàlla baat bi di gën a wér rek incha allah.
Asiko Family dinañ ne Aïda Ndiaye.
Waaw, Aïda.
Ko ci wet gi. Sànq moom tam ci répétition bi, lan ngay wax ci Aïda tamit ak moom tam lan la ñuy promettre?
Aïda mooy sama bras droit. Ah Aïda, loo war a wax si bés bi?
Ah, bés kay nga xaar ba samedi rek. Samedi moom ku ñëw nag ma lay bàyyi.
Kan ngay woo?
Baxaw laay woo man. Sama Sunu waa koñ laay woo.
Waa seen waa koñ.
Ñëpp ñëw. Waaw, incha allah rabbi. Ba Sénégal ñëpp laay woo man soobee Yàlla.
Incha allah.
Yow kan ngay woo?
Man maa ngi woo àdduna, di woo Sénégal, di woo Médina fi ñu dëkk, suñu base. Ñu leen di woo di leen wax bés bi seen bés la. Bés bi bis boo leen si ñàkkee tuuti rek ñeneen dañ koy këf, te loolu la ñuy bañ. Balaa ñeneen ñooñ di gaaw di ñëw di teel a ñëw, ñun nañ teel a ñëw toog suñu place, xam ni bés bi suñu bés la. Incha allah di si woo ñëpp nag incha allah.
Voilà, kon kaddu gaa ngoog, ah Baxaw mu ciy woo ñëpp, doomu Médina yi, ki xale yi di safoo également, ki xale yi ñëpp, xale yëpp naan papa jàppal ma Baxaw, jàppal ma Baxaw, téléphone yëpp am na Baxaw. Kon boog nañ ñëw jàppale leen, ay xale yu ndaw lan bëgg dem ci kanam, kon ñu si ñëpp teg seen loxo. Asiko Family, ça fait près de 3 ans nga leen di dégg te déggoo leen ci dara, te loolu rek su amee rek am na benn mag boo xam ne moom moo leen teg ci piste, muy Lamine Diop, muy manager xale yi. Lamine, ma lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay grand bi, di nuyu waa Dak Médina yëpp, Di leen wax sant Yàlla, alhamdulilah daal. Jarama.
Ñu ñëwoon presque ci dernière répétition yi également tam, ñu gis fi ay chorégraphie yu am solo. Lan nga ñuy promettre le 8 février au Grand Théâtre?
Waa, spectacle rek, spectacle, parce que daaw dañu ñëwoon, Yàlla suturaal ñu, ñu doon ay bleu ci Grand Théâtre, ci événement bu toll noonu. Yàlla suturaal ñu def ci ndox bu sedd ba mu jàll ak jàmm. Ñu ñëw nag, mu amoon ay erreurs yu bëri parce que ay ndaw la ñu woon rek yu nekk ci yoon di tepp tepp. Mais nag ci diggante bi nag dañ ci am expérience, te bi mooy confirmation, parce que guddi Ndakaaru bi deuxième édition noonu lañ ko tuddee quoi, confirmation jëli li des. Kon booy jëli li des dafa am leneen lu manqué woon kon.
Kon li manqué woon lan la?
Li manqué woon mooy spectacle bi, parce que daaw gars yi ñu ngi doon wax temps bi dafa gàtt. Woyu ñu lu bëri. Ñi invité yi dañoo bëri woon, tuddee yi dañoo bëri woon. Waaw, loolu yëpp ñu dabu ko, moo tax ñu jëlaat même date bi, bëgg ko def date annuelle boo xam ne day nekk première, deuxième, troisième, incha allah, ba mu ñëw ci esplanade bi. Loolu mooy sunu mbébét, incha allah.
Kon lan nga ñuy promettre le 8?
Spectacle, spectacle ak diversité. Di leen wan li ma leen waxoon rek. Neen Asiko fi ko gars yi tegoon, déplacé nañ ko, mais ci yoonu jàmm, yoonu kanam. Maanaam Asiko day ànd ak lépp, day ànd ak mélodie yëpp, li mbalaxmaan di def, li rappeur di def. Parce que Asiko day musique boo xam ne gars yi ci rythme lañ ko xamee, mais ak ñun moom incha allah dañ gis beneen diversité, dañ gis yeneen instrument yu ci dolleeku, lépp rek pour spectacle bu nice. Bu ñu jógee ci loolu rek, du loolu kase, côté way beeg dinañu am ay chorégraphie yoo xam ne, ay danse yoo xam ne beneen level la. Loolu yëpp nouveauté la ci, incha allah.
Ok, ban appel ngay woo autorités yi, waa Médina, Grande Médina, gox beeg yëpp, pour ñu mun si ñëw jàpp?
Waa, di woo waa Ndakaaru, parce que guddi Ndakaaru lañ wax, di woo waa Ndakaaru, di woo autorité yëpp comme dab. Ñoom dañu mës a jàppale, dañu mës a jàppale, mooy ñu nekk ci nguur, ñu ñàkk nekk ci nguur, autorité Médina yi, Dakar yi, dañu mës a jàppale. Den woowaat rek ñu jàppale seen ay doom, ay ndaw la ñu nekk ci yoon. Waaw, bu ñu mënee jàppale rek te Yàlla tax ñu jàppale ñu, parce que soxla nañ ko. Parce que ku xam Grand Théâtre xam ne dafa metti, dépense yi dafa énorme, ticket yi cher na, dëkk bi metti na, mais ñoom ñoo ñu mën a dooleel rek, ñun ñu dooleel suñu ay rak. Parce que d'habitude ñun moom da ngay jënd may ñu billet, ñu jël ko mayaat ko suñu ay fans, parce que dañu am ay fans tout tànk yoo xam ne seen doole yeggul fu sori. Ñun ñooñ la ñuy njëkk a xalaat, parce que ñi mu gën a jaral ndeysaan amuñu. Léegi nag ñi daan jàpp rek mooy dañ daan jàpp, di woo autorité yëpp, di woo nit ñu baax ñi, di ci jiital nag Jano Bokande. Waaw, parce que li tax ma koy jiital moom, damay tàmbali rek, moom day ñëw rek jàppale booy yi, te musul taxaw wax ko, te man musuma taxaw di ko wax.
Nëbbatu rek.
Waaw, day nëbbatu parce que daf naan ma ay ndaw maintenant ba pare dafa am cofeel ci booy Asiko yi. Moom damay commencer rek, bu ma demee bureau Grand Théâtre, su ma génnee ñëw ne ko jàpp naa date, mu ne ma am maa njëkk a teg lii, jàppale ma. Di ci woo autorité yëpp, bu ma woowee autorité yëpp mënu ma bàyyi kenn, di ci jiital monsieur le maire Bamba Fall, tonton Seydou Gueye, Cheikh Ahmed Tidiane Ba. Mais bu ma woowee ñëpp damay woo nag Cheikh Ahmed Tidiane Seck li nga xam ne mooy président Jaraaf. Ku wax Baxaaw Asiko Family wax Jaraaf, ñoom seen ay doom ak Youssou Diallo, ñoom dañu mës a dimbali, mais dañ leen di fàttali rek di leen wax ne yàggatul, dans 3 jours la.
Parce que Jaraaf tamit am nañ ci wàll.
Waa, seen yëf la.
Présence bu rëy war na
Seen doom aaye, seen doom yee aaye, wax dëgg Yàlla seen doom yee aaye. Di gërëm nag Ousseynou Ly mi fi teew léegi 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 ak sëñ Axma. Waaw, loolu yëg-yëg rek la, te loolu dafa fort quoi, am na lu muy signifier quoi. Wax dëgg Yàlla yemu ci ñëw, mais jàppale nañu jàppale bu énorme, macha allah, muy Ousseynou Ly. Di ko ñaanal jàmm, di ko wax ne Asiko bi nga koy remercier, parce que dañu joxante woon kàddu quoi, ñu ànd liggéey mu rafet, te liggéey rek boole moo ñu. Mu am kàddu bu mu ñu defoon récompense, def na ko ba mu mat sëkk, wax dëgg Yàlla, ba ciy wut lu mu tegaat. Mais buñ ko gërëmee ba pare, dañuy gërëm waa Ndakaaru yëpp, surtout nag presse Médina bi. Ñoom dañu mës a gunge suñu ay événement te mosuñu ñu laaj dara. Ñoom ñoo fay njëkk, ñoo fay mujjee. Liggéey li ci ëpp 6 avenue, mu ngi nekk rue 6 rue 11. Boutique la buy jaay habillement, Mahmoud foofu day jaay billet. Lamine Diop numéro am, ku ko contacter day jaay billet.
Dina passé sax, xam naa bande annonce baa ngi passé nii si suuf, après ngeen mun ko lire tamit.
Ci Dak Médina également tam dinañ ci def benn pub, Lamine.
Waaw, incha Allah Grand Théâtre tam dina am guichet, mais li ñu bëggoon mooy incha Allah ñu jaay balaa ñuy yegg Grand Théâtre mu bañ a am guichet. Parce que Médina mën nañ ko, Dakar mën nañ ko, te ñu ngi woo waa Sénégal yëpp ñu ñëw jàppale.
Mën nga rappeler ban heure la spectacle di commencer?
Incha Allah porte yi ñu ngi koy ubbi 19h, 20h, 20h30 dañuy démarrer, parce que dañu bëgg a gars yi mandi ci Asiko, incha Allah. Jaajëf.
Kon kaddu gaangoog lam, xam naa rek dañuy xooli sëñ Ahmad.
Ndax nag ni nga ko waxee sànq, doomu Medina lañ, doomu Gueule Tapée lañ, ndax amuñu lu dul Gueule Tapée. Ñu nekk ay ndaw, sëriñ bi indi ñu fi, doon am lum ñu doon liggéeyloo, ñu nekk ci ba tey, ñu nekk ca waar wi. Te lu jiitu suñu teew, Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni nekk na fi, Seydina Ousmane mi nga xamante ne bi ni mooy waajuram nekk na fi. Waaw, kon Gueule Tapée, Gueule Tapée ak Cheikh Ahmadou Kara la, Gueule Tapée ak Seydina Ousmane la, waaye Medina, Medina ak Seydina Ousmane la, Medina Cheikh Ahmadou Kara la. Kon ñun buñ fi nekkee doon ay ndaw, gis jeunesse bi nga xamante ne bi ni ñoo nekk suñu ginnaaw di yëngu ci yu mel nii, ñu leen ciy jàppale. Waaye lu jiitu loolu nag, saa su nekk ñun suñu soññ da leen di jëmale ci di leen fàttali waxi suñu borom ak li nga xamante ne bi nii ku tedd ki da leen koy fàttali, ak li nga xamante ne bi nii yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da koy fàttali ndaw. Ndax ñun amuñu lu dul Gueule Tapée ak Médina. Kon jeunesse bi ni ñu war a tënkoo ci jaamu Yàlla ak nangoo liggéey ak fonk seeni wayjur, ñun ci lancé boobu lañ nekk ak ñoom. Kon nag bu Asiko Family ci njiital Baxaaw amee lu mel nii, dara jaale ko sunu jëmm ju xeebu ji, kon defe naa war nañ cee bay sunu waar. Niñ ci bayee sunu waar mooy kàttanal leen ci, feeñ ci, dooleel leen. Ndax kat bañ ñu koy tuddee séntuwuñ ci ñun dërëm, dañu ko tuddee te Yàlla rek tax, ak xëy na ni nga xamante ne bi nii am nañ ko taxawaay bi nga xam ne am nañ ko ci biir Gueule Tapée ak Médina. Kon taxawaay boobu nga xam ne ñun am nañ ko ba ñoom ñu dara jaale ñu bis bu mel nii, kon ñun li ñu ci war en retour mooy, ndax dañ ne bëgg goo gis yëg moo koy fay, li ñu ci war en retour mooy taxawu leen, jàppale leen, soutenir leen bañ yëg seen bopp ni kat ñoom li ñuy def ñu ngi ciy liggéey, te kuy liggéey yaa ngi jaamu Yàlla. Day nuru saayar nag, di nuru musique ak yu mel noonu, waaye nag xam nañ ni moo gën leneen ak leneen, ndax ndaw mi ngi ci loo xamante ni bi nii jëmewu ko fenn.
Te loolu gis nañ fi sax benn rythme boo xam tamit rythme boo xam sax xiin la ak yooyu tam ak tëggi Baay Faal.
Ci lu wér, ci lu wér, ndax ñun li ñu ci ëppal solo rek mooy bu rythme bi jàllee, message ya cay jàll. Ndax ñun bokk na ci suñu liggéey li ñu sëriñ bi di liggéeyloo ci révolution culturelle bi, ci volet culturel bi, ci diggante monde sportif ak monde musique, ñu ciy bay suñu waar ba fu ci occasion am rek ñun dinañ dem jàllale fa ay message yu sëriñ bi ak taalif yi nga xam ne bind na ko ci Sëriñ Touba. Ñun dinañ fexe ba dugal ko ci liy nuru rythme mbaa liy nuru mélodie, jàllale ko ci ba message bi jàll, ndax loolu moo ñu ci ñor. Ndax kat am na ñoo xam ne asiko la ñuy béggee, am ñoo xam ne ay xiin la ñuy béggee, am ñoo xam ne clavier mbaa guitare la ñuy béggee. Kon moyen de communication bu ci nekk rek ñun dinañ ko saisir, jàllale ci li nga xam ne mooy poème bi sëriñ bi bind ci ku tedd ki, ngir ndaw ñi mbaa jeunesse bi mbaa ñiy béggee loola dégg ko ci. Te buñ koy dégg di ko woyantoo di ko fowantoo, dañuy dem ba mu soppi seenu doxin, dañuy dem ba jël ci ay leçons yoo xamante ne bi nii dina am bu baax a baax benn plus bu mu leen di apporter ci seenu dund. Ñun liggéey boobu lañ ciy def di ci bay sunu waar, te macha Allah sëriñ bi ñu ngi ciy dimbali nag, ñu ngi ciy gis réussite bu baax a baax, macha Allah. Jërëjëfati.
Porte de voix xale yu tuddale ko.
Macha Allah.
Tamit am na ñoo xam tamit war nga ma lay jox rek benn nga def benn appel tamit également tamit gox bi génn.
Waaw.
Autorité yi génn pour mun a jàppale.
Waaw, ñu ngi tàllal ñëpp loxo nag, di ko tàmbale ci jaraaf, ndax ku wax Asiko Family wax jaraaf. Ñoom sonnal nañ jaraaf guddeeg bëccëg, suba ak ngoon. Lu jaraaf xewle ñoom ñoo ciy jiitu, ñoom ñoo ciy mujj. Ñu ngi leen di woo autorité yëpp, di woo monsieur le ministre Ousseynou Ly, di woo monsieur Bamba Fall, di woo monsieur Cheikh Tidiane Ba, di woo Seydou Guèye, Cheikh Seck mi nga xam ne mooy président jaraaf, ak képp koo xam ne yaa ngi yewoo Médina rek, ak képp koo xam ne yaa ngi bëggee suñu jëmm ji jut xeebu ji Ahmada Jadid. Ñi ngi woo mbokki taal bi yëpp ñu ànd ak waa Asiko Family soutenir leen le 8 ca Grand Théâtre. Di beral nag nuyoo ki nga xam ne nag moo war a lépp, muy Aïda Ndiaye. Waaw, ñi ngi koy sant, di ko seedeel baxaaw. Waaw, moom mi nga xam ne nag, waaw, moom mi nga xam ne moom nee naa ko lu fi nit def rek yow la ko defal. Nee naa ko lu nit defal baxaaw sa jëmm a tax. Waaw, kon moom bis bi moom lu ñun buñ ko xalaatee rek day tax tamit ñu gën a sawar sax jàppale gars yi. Waaw, woo na, waaw, ñu ngi woo ñëpp kay, ñaari tali, benn tali, waagu ñaay, zone A, zone B, secteur boobu yëpp fàttewuñ kenn. Kon na ñëpp ñëw tamit ñu ànd ak Aïda Ndiaye ci guddi Asiko Family bi, soutenir ko bu baax a baax, ndax kat bisam la.
Internet yi, ñu nekkoon dernière phase de répétition Guddi Ndakaaru deuxième édition bi nga xam ne tey Asiko Family te tête de file bi nekk Baxaw ñoo ko organisé woon. Gis ngeen spectacle bi ñu fi wone également, ñu naan ça promet du lourd. Man nag li ma ciy dolli rek mooy nan ñëpp génn ñëw jàppale xale yi, parce que tamit ñoo xam ni la mag ñi ñu ngi leen di safoo, xale yu ndaw yi ñu ngi leen di safoo. Ñun parents yëpp, ku si nekk sa doom: "Papa, jàppal ma Baxaw, jàppal ma Baxaw." Ñooñu nag suñu xewlee, ñëpp war a génn ñëw jàppale leen, particulièrement waa Jaraaf ñi nga xam ne tey y a un lien, un cordon ombilical bi nga xam ne dafa lié Baxaw Family ak ASC Les Jaraaf. Te loolu dañuy woo ki ci bo ñi ci bopp bi muy Cheikh Ahmed Tidiane Seck ak ku ci mel ni Youssou Diel également, ñu war ci mën a ñëw jàpp. Monsieur le maire de la Médina tamit, xale yi nee nañ woon nañ la pour nga ñëw jàpp ci. Les politiciens, monsieur Ousseynou Ly, monsieur Demba Dioum, monsieur Seydou Gueye, monsieur Cheikh Ahmed Tidiane Ba, na ñëpp ñëw jàppale xale yi également. Tamit gis nañ fi tamit teewaay également sëñ Axma, moom tamit vraiment moom comme nam koy defee rek, lépp lu xale yi xewle muy Médina, Gueule Tapée, Fass, moom dana ñëw teg ci loxoom également, véhiculer message ba mu ci wax également. Daal li ma ci mën a conclure daal mooy na ñëpp ñëw jàppale xale yi également, parce que ak spectacle yi ñu fi gis ak répétition yi ñu fi gis, ça promet du lourd. Kon di leen jox di rendez-vous le 8 février également. Dak Médina dinañ ci liggéey liggéey bu am solo, tendre les micros les invités, def ay interview également, ñu def conclusion ci journée bi. Kon jërë ngeen jëf.